Guddi vers 21 heures moins ay 20 h 45 ci la sama mag bu tudd Abdou Khadir, jour boobu moo waroon jiite. Comme suñu nawaafil li ñuy def ci kër yi, ku si nekk chaque jour ak ki jiite. Léegi bi ñu taxawalee lal si yaada yeeg yëpp di waaj a julli, moom ci la ne xaar leen ma ñëw jàdd. Bi mu jàddee, ñun ñu koy xaar, fekk lal nañ si jaada yeeg yëpp toog di ko xaar. Ci la dellu si waatee dugg si ni bismillah ñuy julli. Dafa dugg si rek, Yàlla dogal suñu buntu kër dañ koy delloo ndax du tëj ju fermement. Yàlla dogal bi mu dugg see rek noonu ba ñuy waaj a kàbbar pour julli, am ñett ñu ñëw ñoo xamante ni sol ñu tëni, ñëw dugg si ni ko e boykaay. Mu ni ko fan laa jëm? Mu ni da ngaa génnoon. Mu ni ko man génnuma, dewuma fenn. Man léegi laa fi man maay waaje jiite nii pour naafil. Ñu ni ko da ngay dem parce que da ngaa génn. Sama benn mag bu naan Mouhamad ñing mooy taawu kër gi dugg si ñëw laaj ko ni mu demee, nangu koo dégg lu benn. Mujj gi mu ni ko fii kër gi kër imam la, te imam fan yi yëpp dafa feebar ba day jaabante hôpital te mi ngi si biir, mag la. Léegi dañ lay may, dañ lay ñaan lépp ñu def ko discrètement ci dal. Beneen bi mooy démb rek sunu raq bu jigéen dafa Yàlla dafa accouché te dafa sonnoon lool, kon may ñu kon ñu waxtaan ba ñu la dem, mais ñu teg ko ci yoon. Léegi comme que ay policier ngeen, léegi wan leen ñu seen carte professionnelle. Mu ni ko duma la ko wan te da ngeen di dem. Noonu rek ci laa tëllee man dégg coow li génn. Bi ma génnee gis ñu nekk ci coow li, mu jàpp loxo Abdou Khadir, ma ñëw man tamit jàpp ni lan la rek, mu xëcc ma, xëcc sama loxo, xëccaale loxo sama beneen mag bi, ni léegi yéen ñëpp sax da ngeen di dem. Noonu rek am na benn soxna su si benn jigéen bu bokkoon ci alkaati yi génn, ndakate dafa woote renfort. Waaw, bi ñu nekkee ci discuter noonu, sama yaay ca néegu biir ba la nekkoon, dégg wax ji rek génn ni lu xew ci kër gi lan la, mbaa jàmm. Ni muy waxee policier bi déglu ko, mu bëmax ko ci séesu weñ bi nekk ci ëtt bi ba sama yaay daanu. Ba mu daanoo nag net ci la sama rakk bu góor bi nga xamante ni mooy Omar Ñing mi nu kii, mooy Omar Ñing mi nu téye génn, moom daaw la jógee daara, mooy caatu kër gi, 2003 la juddu. Bi mu génnee rek taseeg yaayam ñu daaneel ko, ci la ñëw taxaw ci diggante policier bi ak yaayam. Noonu waa ji itam ci la ko bifee xëcc commencé, ci lañ commencé dóor. Maanaam bi nu duggee ak bi nu commencé dóor daanaka comme simila ak saar, comme ñoo xam ni daal danoo maroon dóor, génnee seen yat yi. Jigéen ñi ci leen dégg coow li génn, ñoom tamit ñu dóor ñëpp. Kër gi amul ku nu bàyyiwul, sans explication nag. Wóoruñu woon sax ba xam sax ay agresseur lan wala yu ni mel. Bi loolu amee ñu dóor ci biir. Bi mu génnee ni asalaamaaleykum, waa lu xew sama kër gi mbaa jàmm? Waaw, ñu ni ko ñii dañoo bëgg a ñëw ni Abdou Khadir dafa génnoon nangam. Mu ni Abdou Khadir xanaa du ma waroon a jiite kii bi naafile ni waa samay doom lan la, dama leen di laaj. Policiers yi maanaam la doon waxal lu xew, faale wuñu ko. Bi muy ñëw di jege si leen ko ba mu xëyee, wallahi mu daanuwaat encore ci sama ginnaaw yaay, ci sama kaw yaay mu daanu. Moom imam si boppam lañu ba ma. Te vidéo yi nga xamante ni fi ñu bëxee maire bi mu daanoo mu xëm ak yooyu yëpp ñu ngi vidéo. Maire bi bi mu xamee seen kanam terewul ñu continuer di dóore. Am na ñu si yor cour, mi ngi ci vidéo yi. Am na ñoo xamante ni li ñuy maasee moom la ñu yor, ndax Omar bi mu koy dóor mi ngi naan ñi ngi may jàpp ba sama mag bi naan lan yéen loo leen di def xale. Waaw, ci mi ngi naan am na ku may jam ci suuf, am na ku may jam, xamuñu nag luñ ko lan lañ ko doon jam. Ci lañ ko téye, tëral ko, dóor ko, dóor ñu ñun ñii ñëpp, ba ci man mii di wax ak yéen ci ñu nu dóor ci laa bokk. Léegi bi loolu amee, léegi coow li am, yàgg nañ ci kër gi di def lu leen neex parce que boobu bëri nañ ay nit ñu bëree ngi ci, yaa ngi comprendre. Léegi bi loolu amee nga xamante ni ñu commencé di dóor di dóor bay dàq nit ñi ñuy dugg ci biir néeg, vidéo yaa ngi fi. Ci dàqi boobu am na benn soxna soo xam mooy soxna sama sunu taaw bi mat. Bi ñu ko dàqee dañ koo dàqi ba ci néeg ba dóor ko yar bi mu dal ci doom ji bu mu yoroon nga xamante ni moins de 2 ans, amagul 2 ans, ah doon jigéen. Ci la gémmiñ ji tojee.
Deret gi yëpp takk ci yére yi. Loolu tamit mi ngi ci vidéo yi mu leer nañ. Yaa ngi dégg? Noonu bi ñuy yuuxoog yooyu, xale yi, suñu doom yi, ñu ngi gis action bi ba tey. Ñoom waa kër yi, xale yi si boppam dañoo feebar parce que action yu ndaw yi ñu gis mooy bébé yi, xale yu ndaw yi. Léegi ci loolu daal lan def, dóor ñëpp. Vidéo yi wane na lépp. Team Omar surtout, dóor ko dóor yu méttee méttee mét, watat ko, génnee ko ci biti.